Waaye nag bokk na ci ay jagleem liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi gënoon a bëgg, moom lañ xam ci lu mu bëgg dëgg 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 dëgg, muy Jumaay Tuubaa. Mu am tawféexi magam ju baax ja tàmbali ko, sonn ca lool ndax jamono ju xat booba, ba fondation ne ko, yëkkati ko ba mu toll ci raase, sun borom woo ko mu wuy ji ko, fekk ci Sëñ Tuubaa. Mu jëlee ko foofa ci jamono yu xat yu metti ba àggale ko fii mu ko àggale, ba sooroor bii bokkutoon ci plan yi, waaye dafa liggéey lépp, xoolaat foofu, mel ne daal da am ndigalul def ko fa, mu boolewaat ko ci def soroor bu toll nii. Man damay wax ne i'tala bi fadlika ji sëñ bi wax ci Fawzeyni muy firndeel soroor bii mu ci dolli te bokkutoon ci plan bi, ndax wax fi liman banaw binaaha rafi, wax fi liman amarahum bihi jami wa li jamihi man aanahum ala binaiha allazi i'tala bi fadlika. I'tala soroor bi jóg na bi fadlika ci Fallu Mbàkke, bi fadlika mooy Fallu Mbàkke. Kon tawféex yi li sëñ bi gënoon a bëgg mottali ko ci yow, loolu ci ay jagleem la, ay tawféexam la. Waaye bokk na ci tawféexam it, mën ngaa tabax jumaa ba noppi te doo ci jiite, waaye mu yoral ko boppam, jiiteel ko boppam lu toll ne at yim ko jiite ba keroog ñu koy noppee gis. Loolu lépp ci ay tawféexam la.